Ku fi saaga dama lay muté.
Xam naa parfois nag comme peut-être la live kii commentaire yenn mbokk yi dañ lay échappé, waaye maa ngi gis ñuy wax sëñ Cheikh Baye loo xam ne wax dëgg fa Yàlla jaaduwut. Xam naa dañ lay échappé, moo tax nag dee ko bàyyi xel moom tamit.
D'accord.
Tayib, waxtaan wi neex na lool Seydi Ali, xam-xam bi leer na, macha Allah. Wax nga ko ci xam-xam, wax nga ko ci yar, dépassé wu kenn, te it wax nga loo xamante ne ku ko dégg xam ne xam-xam nga doon wax. Loolu moom kenn mënu la cee génne. Ñaareel bi itam, bépp bidaa maasiya la. Wax dëgg fa Yàlla, kon nag man na wax dëgg fa Yàlla dama naan bu fekkee maasiya mooy la Seydina Omar dajale woon nit ña, def la muy def ba noppi daal ne ni'matil bidaatu haadihi. Bidaa danaa ko def jàppee ko jaame Yàlla subhanahu wa taala. Kon fu Yàlla lay dugal Omar na ma fa dugal léegi mu jeex tàkk rek. Kon wax dëgg fa Yàlla bépp bidaa maasiya la, kon nañ jàpp ne bépp bidaa maasiya la, bidaa bu rafet. Loolu itam ñu xam ko bu baax. Ñaareel bi ci des mooy dafa am mbokk moo xamante ne wax dëgg fa Yàlla damaa jàpp ne liñ ko posé ci ay question mat na tonne te répondre ci benn. Wax dëgg damaa jàpp ne question Seydina Ali yi daf ko doon posé ba noppi, mel ne que à chaque fois dañ ko koy joxaat itam, maanaam duñ ko ko répondre. Te it dama jàpp ne débat bu fekkee ne dañuy posé question te ki ngay posé question moom boo ko posé question mu toog mu répondre la, yow mën laa posé question ba nga répondre question yi, ça veut dire que da ngay ñëw di tourner autour du pot ba temps bi jeex. Bu ko defee nga ne ko bu ma jëlaatee sama yeneen 10 minutes, boobaa mën naa indi problème ci débat. Damaa jàpp ne nag wax dëgg fa Yàlla, maanaam buñ la posé question la waroon mooy nga tontu question bi ci niñ la ko posé, bu neppee booy développé ngay soor a développé, waaye ñu posé la question ngay tourner autour du pot. Dëgg fa Yàlla jàpp naa du mën a bu kii ci débat. Loolu itam wax dëgg fa Yàlla ñu bàyyi ci xel. Ñetteel bi aussi mooy li ñuy istidlaaloo, maanaam buñ maîtriser wul alxuraan ji nga xam ne moom la ñuy istidlaaloo, wax dëgg fa Yàlla problème dina am. Parce que bu fekkee si ne suñu première fi nga xamante ne mooy masdar bi ñuy jëlee dalil mooy alxuraan, te saa buñ fa duggee mën nañoo def erreur boo xam ne bu ñu ko waxee ñu ne sabqul lisaan la, wax dëgg fa Yàlla maanaam problème dafay am. Et damaa jàpp ne nag nit ki li nga xam ne moom nga war a gën a maîtriser la ci jiitu mooy alxuraanul karim. Boo demee ba mënu maîtriser woo ko, wala boo cee dugg itam, saa boo ca duggee boo ñëwee ñu rectifier la nga ne damaa juumoon, dëgg fa Yàlla problème dana am. Parce que alxuraan moom yaakaar naa yomb naa moo ko mina fatiha la tàmbale, minal jinnati wan naasi la yem. Waaye saa boo waxee rek ñu ne kii, parfois sax nga utiliser loo xam ne xam nga lu mel ko wa ma alayka illa al balaa, nga ne in alayka illa al balaagul mubin, maanaam ñaar yooyu wa ma alayka ak in alayka dafa xaw a kii nu mu tuddati, dafa xaw a doy waar daal. Maanaam in beeg maa gi ñoom ñaar wadifa dilaaliye bi nga xamante ne moom lañu am ci naxu bokkuñu. Léegi nag bu fekkente ne da nga leen di jaawale, mën naa indi yeneen création yoo xamante ne da koy indi ci alxuraan. Pourtant moom ba mu ko waxee amul kenn ko wax subhanallah, waaye sëñ Cheikh Baye ba mu defee sabqul lisaan daal di juum, mbokk yaa ngi bind subhanallah. Dama jàpp ne subhanallah nag dañ ko xikran ala ahadihim, waaw daa am ñu ko xikran nga xam ne ñii ba muy dañ koy wax ñu koy wax, waaye am na ñoo xam ne moom buñ juumee kenn wax subhanallah. Ah ok, macha Allah. Beneen bi ci des mooy que ne te xam naa fa laay tëjee. Fekk wax dëgg fa Yàlla, maanaam yéen xaw ma depuis kañ yéen a ngi wax, teewu leen gàmm yi gën a neex, gën a rëy, gën a yaatu, maanaam bernde yi gën a rëy. Lu fi Seex Baay defoon démb kii nu mu tuddati daaw, ren mu def ci lu ko ëpp. Sëñ Babacar lu mu fi defoon daaw, ren mu def ci lu ko ëpp. Sëñ Sidi Ali mii lu mu fi defoon daaw, ren mu def ko lu ko ëpp. Ba rek ba ci gën a neex mooy gan yi di gën a dolleeku, togg yi gën a neex, ñuy buur daal di commencé. Man bi may wàcc sama oto bi sànq maa ngi dégg ñuy Mawlaaya salli wa sallam, ma ànd koog ba keroog ma koy mujjee dégg ñëw toog fii. Maanaam li ngeen di wax yépp teewul ñuy gàmm. Maanaam ibnu diw, ibnu diw, ibnu diw, ibnu diw, ibnu le ibnu goo mën a ibnu na ibnu wax ne gàmmu bi daala. Ñun bi ibnu Ousmane waxee, ibnu Mor Anta Sali wax, ibnu Abdallahi wax, dëgg fa Yàlla dañoo soxlaatul beneen ibnu wax, maanaam di ñu jox xawma accrédité nangam naan ñu baax na wala bon na, ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Maanaam yonent bi li waroon a, maanaam li waroon a baax, li ñu waroon a def yonent bi jàngal nañ ko, li ñu waroon a tere itam yonent bi tere nañ ko. Xool nañ ci biir lu ñu tere ba sonn, gisuñ fi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñu gàmmul ko. Comme nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam terewuñu ko, digaluñu ko, ñu ne léegi ci umurul mustahabaat yi ndax bari na lu yonent bi digalu terewu la ko nga koy def. Léegi comme yonent bi digaluñu ko tere ñu ko ñu koy def nag, wax dëgg fa Yàlla lu waaye mën nag sa la, maanaam waaye aw nit bu yoree làmmiñam bu rëy di ko tijjee ratatati, wax dëgg fa Yàlla kooku dañoo parewul pour dégg ko. Lam war a def mooy noppalu. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi.
Kooku moom wax dëgg fa Yàlla, maanaam ngeen di noos da ngeen koy dégg, ngeen di wax da ngeen koy dégg, ngeen ñàkk wax da ngeen koy dégg. Maanaam da ngeen ko nar a dégg bañ ne leen fii ici repos, après ñu continuer waat itam ñun di ko waxaat, seeni doom ñëw di ko dégg, seeni sët itam ñëw di ko dégg. May leen ñu jàmm ci gàmmu gi, nun dañuy gàmmu, nun dañuy gàmmu, dañuy gàmmu, suñuy doom dañuy gàmmu. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu fekkee ne war nar nga maa may doom joo xam ne day ñëw naan gàmmu bi daal, Yàlla teel teel ma doom jooju noonu ba ëllëg yow mal xiyaam nga may ma ko biir aljana. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Ay jot maa ngi doon waaw.
Jërëjëf. Waaw, xam naa nag man maa war a ñëw booy yéeg a jëm.
D'accord, boo paree incha Allah sëñ Jóob mu ñëw incha Allah.
Amul benn muskila. Waaw, xam naa fi may njëkkee damay ndokkeel ñaa ñi doon def débat yi yëpp, yéen ñaar awalan, waaye di beral tamit ndokkeel gu ànd ak xol bu sedd Seydi Ali al Muxtaram ci adilla yi ak dal gi ak lay yu leer yi ci ku dëgg ñor. Di nuyu Cheikh Baye Niass al alim al allama xafisahullah wa ayyadahu wa raa, di ko ñaanal tawfiq ak firimeen ak sunna suñu. Maa ngi koy nuyu Habibullah ak ñëpp rek, maa ngi jox seen wàccuwaay. Waaw, xam naa man nag dama am ay mulaxazaat yu bare bare yoo xam dama ko am seen waxtaan yi. Bi ci topp rawatina tamit ñoom seeni dalil ñuy jël di ko teg, di ci jiima sukkandiku bëgg a dàq li nga xam ne mooy màggal. Bi ci topp mooy maa ngi dégg firi suna suñuy wax benn wax boo xam ne wax bu danger la, mu ni kullu bidaatin dalaala, ba noppi mu tekki ni maanaam doo bidaa boobu bidaa masiya la. Xam naa nag buñ xamoon lan mooy bidaa awalan, nga jël kullu boobu de d'accord nañ ñu ne kullu bidaa dalaala, d'accord nañ kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa rek ab réer la. Bi ci topp mooy bépp bidaa rek ab bidaa la boo xam ne bidaa masiya la. Kon nañ ci dugal li nga xam ni moom la ñuy def ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko fa. Bi ci topp mooy diglewul ñu def ko. Ñaareel bi, diglewu ko fenn. Kon bu ne kullu bidaa dalaala kullu masiya, kon nañu xam ne fa jamu musxafin, loolu dafay dugg ci kullu bidaa dalaala. Dajale bi ñu dajale alquran bidaa la, ndax ñu ngi ko def ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tomb yi ñu ko tomb bidaa la, xataa tashkiiluhu aydan tamit bidaa la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko. Bi ci topp mooy ñoom dañuy wax tamit seen wax yoo xam ne ñoom dafay sax seen làmmañ ñu koy wax, mooy lan? Law kaana xayran la dalla rasulu ummatuhu. Bu fekkee mbir yi ngeen def yiw la, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko digal. Léegi ñoom bu leen toppee seen logique, xataa li nga xam ne mooy dajale alxuraan yonent bi dégluñu ko. Seen logique nag buñ taxawee ñoom ci baati arab yi, law kaana xayran la dalla rasulullah salu ummatuhu, bu fekkee mbir yiw la rek, kon lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dégluñu ko def, kon mbir moomu nekkul yiw. Kon bu ko defee ci ginnaaw yonent sallam, kon loolu nekkul yiw. Kon nañ xam ne kon daje gi dajale alxuraan nekkul yiw, tomb gën ko tomb nekkul yiw, maas gën ko maas nekkul yiw. Ndax lan? Bu nekkan ñëw, law kaana xayran la dalla rasulullahi ummatuhu, bu nekkan ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañu ko digal. Ñaareel ba mooy ñoom dañuy wax ni ci seeni wax, seeni baat yoo xam ne bari nañ ñoom ñu ngi koy iqraar ci seen làmmañ. Dañuy wax tamit wa ma aataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi wuñu ko, indi wuñu ko, dañ ko war a jël. Lépp lu ñu tere dañ ko war a bàyyi. Seen logique laay nekk de. Léegi kon fa laysa kullu amrin lam yaxburna bihi rasulu wala nahaana anhu fa huwa xaraamun. Kon lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaluñu ko wala terewuñu ko, kon loolu dafa nekk lu xaraam. Subhanallah. May ñëwaat kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam yaxmuruna bi naqatil musxafin wala nahaana anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaluñu ñoom ñu tomb alxuraan, digaluñu tamit ñu mas ko. Est-ce que kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig ñàkk ñëw digal ko, xanaa kon loolu dafay dugg ci lu xaraam ci ñoom seen logique, baat yi ñuy utiliser ci laay taxaw. Beneen bi topp mooy ñoom dañuy wax ni dañuy wax tamit ay man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Lépp loo xam ne yonent bi sax man ki sos ki ñu diine ji loo xam ne bokku ci, yonent dafa utiliser maa laysa minhu. Léegi maa laysa boobu la ban taxawaay la taxawaay? Parce que maa laysa boobu dafa nekk loo xam ne yonent daf kaa xayd, dafa utiliser maa laysa minhu. Kon yonent bi xaydu na li xaydu na ko, parce que yonent bi sax waxul fenn ci man ahdasa fi amrina haza fa huwa raddun, waxu ko de. Waaye dañ ne man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu. Kon yonent bi daf ko xaydu, jarul nga lee daf ko xaydi. Kon li may déggee fooy man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu fa huwa radd mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën a dégg arab, moo ñu gën a xam arab.
Bu baax a baax a baax a baax, mooy anna al muhdasa innama yakunu raddan ay mardudan ida kaana ala xilaafi sharia. Waaw, lépp loo xam ne dafa wuuteeg li nga dafa am wuute li nga xam ne mooy sharia, dafa nekk loo xam ne ay mardudan. Waaye nag bu fekkee ne ko wa anna al muhdasa al muwaafiqa li shariati laysa mardudan, bu fekkee dafa nekk loo xam ne dafa dëppoog li nga xam ne sharia, du nekk loo xam ne dañ koy delloo. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam daf ko xayd bal radd bal qayyadaha bi qawlihi maa laysa minhu. Loolu kenn mënu ko dindi, daf ko xayd ci maa laysa minhu. Kon li ma jël mooy an lam yakun muwaafiqan li sharia fa huwa mamnuun. Kon kii yëpp buñ ci taxawee ñoom seeni baat, kon dafay nekk loo xam ne kàllam faar. Zaada ala dalika, ñoom dañuy wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum ba aaya ba jeex. Ñoom ñu bari luñ ci jàpp ne kon diine ji daal mat na. Te ginnaaw aay bi mu wàccee, am na ay mbir yu baree bari dafa xewaat ginnaaw bi aay bi ñëwee. Te mbir yooya dafa ñëw nekk ci loo xam ne dafay nekk loo xam ne dañ koy saxal ci diine ji. Mbir yoo xam ne dafa nekk loo xam ne dan bal dafa nekk loo xam ne diine da ci insister bu baax. Mën naa ci indi ay mbir yu baree bari loo xam ni ginnaaw bi aay bi wàccee am na yeneen aay Alxuraan yoo wàcc di am ay mbir yu muy saxal. Kon léegi al yawma akmaltu lakum diinakum, kon ñun fan lañ koy dugal? Fan lañ koy dugal? Moo tax boo demee ci al-Qurtubi ci tafsiram ba, li wax ne al muraadu mu'zamul faraidi wa taxlil wa tahrim, wa qad nazala ba'da zalika qur'anan kathiran wa nazalat ayat riba wa nazalat ayat alkalala ila ghayri dhalik. Summa inna hadihi al aya laysat hiya axiru ayatin nazalat min alquran, bal axiru ayatin nazalat hiya qawlu taala wattaqu yawma turjauna fihi ila llahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamun. Kon ginnaaw yooyu yëpp am na fi di wàcc na fi mbirum riba, wàcc na fi ak yeneen i mbir yoo xam ne wàcc na ginnaaw ay al yawma akmaltu lakum diinakum. Ca ñoom yi ma fi tudd yëpp dafa bokk seen dalil yi gën a rëy yoo xam ne dañ koy gàddu di ko teg ci kanamu nit ñi. Ca bu ci nekk rek am na lu koy dajji, muy al yawma akmaltu lakum diinakum, tudd naa ko sànq, ak man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu, bokk na ci seeni wax, ak wama ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu, bokk na ci ñoom ci seeni wax. Beneen ki nag law kaana xayran la dalla rasulu ummatuhu, bokk na ci seeni wax. Yépp ay mbir yoo xam ne koy teg amaamu naas pour bëggee def ay lëntal, bëgg ko teg ci kanam nit ñi. Ci ay mbir yoo xam ne bu ci nekk rek am na mën nañ koo dajji sànni fële. Du ma guddal ndax su ma fii rek ma fa duggee rek damay jël temps ba. Waaye ala kulli xaal, seeni lay ak seen xujja moo raw jargoñ, wax dëgg Yàlla moo raw lënti jargoñ. Lu yomb laan dina sànni, parce que terme yi ñuy utiliser rek, bu fekkee ne ñoom seen logique bu nañ ci toppee rek, kon lu baree bari ci diine ji day dajjeeku, lu baree bari ci diine ji dafay dajjeeku. Kon nag maa ngi jégalu kàddu yi. Barakallahu fiina wa fiikum, incha Allah.
Bu fekkee modérateur yi, Yàlla du ngeen jël Linus, mooy ki bind Sigma.
Linus wax Linus de day lëntal rek. Waaw, xaaral ba place amaate. Am na ku ñu wax Rafiqul Kitab, mi ngi doon wax man ma jël, xaaral place ji amaate ma jël leen.
Bon, bàyyi ma wàcc ma jël ko.
Xaaral ma wàcc, moom yàgg nañ ci suuf trop, xaaral ma wàcc nga jël ko.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Abibala, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Cheikh Habib, yow borom live bi sax damaa jaawale ma ne Abibala. Di sant ñaar ñi seqoon débat bi, mooy Seydi Ali ak Abibala. Yal na leen borom bi sàmm. Yaakaar naa débat bi li ci intéressant mooy nit ñi ku nekk jariñu ci. Loolu mooy objectifu débat yi, moo tax tout le temps ñuy bëgg di organiser débat yi. Comme li ñu wutale daal mooy bay na naa wa bay na kutu, bay na naa wa bay na kum kutu wala woo xam nan nañ koy waxe sax, bay na naa wa bay na kum Adilla wal kutub, adilla wal kutub.
Adillatu wal kutub.
Loolu li ñu wutaleeg yéen mooy téere yi. Nañu teg téere yi. Léegi nag taxasub dafa baaxul. Ci kii doon wax Cheikh Baye sànq bi Abibala ñëwee di wax naan que biddaa gàmmu biddaa la ak yooyu noonu, mu indil ko ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme dafa am ci wuute, ñii naan Ramadan la, ñii naan safar la juddoog yooyu, mu naan ko xanaa loolu biddaa la. Kenn waxu la yooyu. Ñun ñu wax juddu yonante bi, kan moo ko jàppe diine ba naan ko loolu ndax biddaa la wala nekkul biddaa? Yéen daal man vraiment sufiyanke jaaxal ngeen ma. Par parloo da leen ci yàq yàq yàq. Te pourtant ñoom ñii di dàq biddaa, ñoom chaque jour ñooy wër ci télé yi ni xutba ci ko olof ku ko def ci jumaa amoo julli. Chaque jour, chaque jour ñu koy. Pourtant ñoom da nee nañ biddaa bu rafet am na ci diine de, te pourtant dañuy wër di yuuxu ci télé yi naan xutba ci olof ku ko def amoo jumaa. Ba pare nee nañ biddaa bu rafet am na ci diine ji. Vraiment war ngeen xoolaat yéen daal seen affaire yi daal, texte yi na ngeen koy jubloo ak yooyu noonu.
Ak ñoom Cheikh Firiman ñuy wax fële, moom muy wax yu waxu kasaw kasaw yu nga xamante ne amul bopp amul genn. Yéen seen sëriñ yi, bugguma tooñ, mais képp ku ñu toogoon sa benn sëriñ ni dañ koy wooteel anniversaire, joyeux anniversaire, kooku fan la jëm ak ñun? Képp ku ko wax tey nga dee, tey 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 fii nga dee. Yéen dañ ñeme toog fii ne da ngeen wooteel yonante bi sallallahu alayhi wasallam ay anniversaire. Subhanallah, anniversaire yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Yéen ñii yéenay toog noonu di layal loolu. Ragal leen Yàlla yéen suufi yi, ñen nañu bokk ñu ma ko sañ a wax. Loolu kenn mosu ko dégg. Mais débat yi daal moom, en tout cas man rafetlu gi ma Abibullah sax sa panel bi boo bëggee mu continuer nii, ñun amuñu problème, suñu borom xam-xam yi ñëw seen panel yi di waxtaan ak yéen. Yéen a am problème yooyu. Ñenn ci yéen di saaganteeg Ousmane Fall. Firiman ñeme na taxaw fii di layal Ousmane Fall naan Ousmane Fall du saaga. Ousmane Fall ku nga xam, képp ku nga xam, man ci TikTok saaga laa xamee Ousmane Fall. Avant ma koy xam kan mooy Ousmane Fall di yëg ci live saaga. Ragal leen Yàlla. Ah, bu ngeen amee différence kay nañu delloo yi, ku nekk jariñu ci xam-xam beeg, ku nekk jële ci li nga ci jël. Abibala dafa ñëw ni gàmmu dàq gàmmu, yow ngay saxal gàmmu. Vraiment yow mii saxal gàmmu, Abibala moo waroon taxaw di poser question ngay tontu sax, noonu la waroon demee. Abibala amul dara benn preuve bu mu la waroon indil, dafa waroon toog rek ni la ah lii ak lii ak lii, yow ngay tontu Seydi Ali. Maa ngi jégalu, yow yaay saxal gàmmu, moom saxalu ko, da ko dàq. Mais yow mi koy saxal, vraiment yow yaa waroon nekk di saxal. Mais daal question bi mu fi posé, ngeen teg fi juróom-ñaari suuf yu nga xamante ni nii dañoo nekk fii contre un contre sept. Looloo tax sax ma yéeg ñii rek pour yéeg ci kaw, may xam moom man moom nee nañ damaa war a jàng sama farata yi moo tax, mais loolu rek moo taxoon ma yéeg. Mais xam naa ne moom incha Allah Abibala bu wàccee ci suuf rek ma jël ko mu jàngal ma farata yi incha Allah. Barakallahu fiikum.
Jërëjëf Serigne Diop. Fan laa war a ñëwaat sax? Est-ce que du ma ñëw ci Rafiqul Kitab wala Sëñ Habiballah su waaw naa ñëw ci Rafiqul Kitab waaw.
Balaa balaa
Yàgg naa kàddu gi wër na de ba ñëwaat, war a ñëwaat ci ñi waxoon te man waxoon.
Waaw, d'accord.
Maa ngi jégul de, dama maa ngi jégul de.
30 secondes rek balaa Rafiq di ñëw. Ma xam naa maa ngi doon réclamer droit de réponse bi monsieur Diop commencé, waaye bi ni ma déggee mu wax benn naaw benn comment di la tool, xam naa ne ci jàng la toll, naa ko bàyyi mu dem ijji di boole ba ci kanam, ma doog ko bu ku mën a jàng bu waxee naa ko tontu incha Allah.
Aja d'accord, aja kon Habiballah, ginnaaw affaire bi wëraat na, mën ngaa ñëw, bismillah.
D'accord, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa débat bi nag dafa yàgg, je pense avant takkusaan lañ tàmbale def première partie, après timis ñu taalaat, donc dafa yàgg quoi. Moo tax xam naa ñoom Cheikh Baye ñi ñëw léegi wala bi yàggul moo tax, mais ñun depuis avant takkusaan ñu ngi fi te voilà moom vraiment on a pris beaucoup de temps. Léegi alhamdulilah ñu daaneel rek. Man dama amoon loo xamante ne lu may jaaxal ci wax yi, parce que ku mel ni Cheikh Baye nga xamante ne nit ñi dañ ni quand même boroom xam-xam la, lu gàtt gàtt war nga xam ni usul lépp bu fekkee diine la, dañ naan la waroo def dara lu dul ni da nga cee am dalil. Bu fekkee mbiru àdduna la, yow mën nga def lépp luñ la ni lii dañ koo tere. Maanaam dañ naan la diine saxaaba yi daawuñu julli ba keroog Yàlla di leen wax ni julli leen, daawuñu woor ba keroog Yàlla ni leen kutiba alaykum siyam. Même jihad, ah, il a fallu que ñu am ndigal bi. Udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Jox naa permission ñi nga xamante ni dañ leen doon tooñ di leen xeex, léegi nañ fayu. Sinon bu njëkkaan saxaaba yi bu ñu doon ñëw si yoon saasam naan ko waaw ñu ñuy sonal, ñu ñuy dóor et cetera, mu ne ko déedéet, jotuguma ndigal. Bu muy gàddaay dafa xaar ba am ndigal. Jaamu Yàlla dafa am ay dalil yu fees dell dell wax ni booy def dara pour jaamu Yàlla yow yaa soxla dalil, du yow yaay ñëw def ba pare naan ndax dañ ko tere, déedéet. Loolu yow asl bi mooy am lahum shuraka shara'u lahum min diini ma lam ya'zam bihi llah. Yàlla mu ne diine bii lu ngeen ci def foog ngeen xaar sama ndigal, su ngeen amul sama ndigal du ngeen ko def. Donc tey ji yow mënoo nekk boroom xam-xam nekk ci niveau boobu ba pare naan non non di mel nit da ngay wàcc ci aada. Yow li ngay wax ne qaayida boobu c'est valable juste ci aadaat yi, mais ibaadaat beneen qaayida la, loolu ñi jàng ñëpp xam nañ ko. Moo tax tey jii suñuy wax ak ñoo xamante ne amuñu niveau, dañu xam ni lëntalu yenn sufiyanke ñoo leen sonal ba ñu jàpp loolu. Dañ naan la ok, yéen yoon saasam daawul lekk ceebu jën, daawul lekk maafe, daawul yéeg avion. Ñu leen non non, vous n'avez pas compris. Pourquoi? Parce que Yàlla dafa jël xel nit, daf ko jox xel. Bu mu ko joxee xel, xel boobu réflexion boobu doy na sëkk pour mu mën a def ay mbir. Maanaam Loolu c'est très simple. Bu Yàlla yónniwul woon yonent, wallahi alazim, nit yi dinañ mën defar avion, dinañ mën a defar maanaam togg ceeb, dinañ mën def tabax kër, dinañ mën a defar micro. La preuve, yéeféer yi nga xamante ni gëmuñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mais ñoo fa dàq defar ay avion. Li nga xamante nag day dellu ci xel, loolu Yàlla da ko booyal def leen. Waaye nag sharia day ñëw naan la lii bu ko lekk, lii bu ko naan. Moo tax tey jii sharia bu bëggee bu doo nekk naan est-ce que am na dalil boo xamante ni dafa dagana lekk ceeb, est-ce que yéen saa sam da daan lekk maafe? Déedéet, dañ naan la lépp a dagan à la base bu fekkee mbiru aada la, parce que day dellu ci xel. Dañ naan lan la yonent bi saasam wala Yàlla araamal, ñun la ah araamal nañ naan sàngara, tom boisson yépp dagan na ba mu des luy mandiloo sàngara wala kii wala naan deret, wala ñu ne la yàpp yëpp dagan na ba mu des masalan medd, yàpp mbaam, et cetera. Donc li ñu araamal dañ koy citer. Loolu mooy buntu aada. Buntu jaamu Yàlla nag dafa nekk loo xamante ni xel moo ko mënul jàpp, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa dem xaaru Xiraa, nekk fa di xalaat, di xalaat, ndax xam na ni Yàlla rek la ñu war a jaamu. Laa ilaha illallah moom xamoon na ko, mosta jaamu xërëm, mais naka la ñuy jaamoo Yàlla xamu ko. Maanaam xel mënta xalaat ba xam ni Yàlla daa bëgg ñuy julli suba ñaari ràkk, heure bii la ko bëgg, nii la ko bëggee, tisbaar ñeenti ràkk, nii la ko bëggee, tàkkusaan, weeru koor weer bii la bëgg ñu koy woor, nii la bëgg ñuy génne azaka, nii la bëgg. Loolu xel mënu koo xam, Yàlla moo ko wax. Moo tax Yàlla ni ko wa wajadaka dallan fahada, dama la fekkoon nga réere lii, ma xamal la ko. Wa maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman, lii nii xamoo ko woon, alquran bi xam-xam bi mu ëmb xamoo ko woon. Léegi nag Yàlla tànn ko, yónni Jibril mu ñëw xamal ko. Yàlla daal ni aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybi ahadan illa man irtada min rasul. Kumpa bi du ma ko xamal kenn lu dul ku ma tànn def la nga doon ab yonent. Donc kumpay sharia yonent rek la ko Yàlla di xamal, yonent di ko xamal ñeneen ñi. Donc tey loolu ça veut dire que jaamu Yàlla da nga soxla dalil. Munoo fi nekk naan yéen munoo leen ñu wax ni fan la yoon saasam tere gàmmu. Ça c'est pas vraiment possible si niveau boobu. Beneen bi mooy Freeman mi nga xamante ni man foogoon naa day ñëw wax fi xam-xam, mu nekk di wax ay généralité, di langaamu ci ay juumte yoo xamante ni yonent bi saasam sax jiite na saxaaba yi juum, bu mu tourné laaj xanaa diw nekku fi. Léegi yow bërki démb rek, yow Freeman, yaa ngi waxtaan ak benn waay, nga ni ko jàngal ma alquran, nga ni ko jàngal ma suuratul fatixi. Ma ni mu waay, suuratul fatixi ban saar la? Yow déjà turu saar bi sax da nga ciy juum yow. Après nga rectifier sa bopp ni suuratul fatiha. Ma ne suuratul fatixi, yow déjà turu saar sax da nga ciy juum. Moo tax gis nga man, Yàlla xam ne du ma insister ci juumte nit lu dul ni kooku dama gis ni day utiliser détails yooyu pour toroxal nit, ma fàttali ni ko yow it nit nga. Ni ngay ni nit ñi di juumee, bëgg wax benn aaya am noo si juumee, yow yaa ngi koy def. Lu tax nga koy def ba pare ñëw fii di insister pour jéem a wane ni nit ñi jànguñ suuratul fatixi mooy lan? Non, loolu dafa grave quoi. Ba pare nga ñëw nga ni xoolal ni'matul bidaa haadi. Xoolal Omar ibn Khattab radiyallahu, dañ leen wax ni pour ñu wax leen bidaa, pour ngeen comprendre que une bonne fois pour toutes, bidaa da ngeen di comprendre le principe. Premier principe bi ngeen di comprendre mooy jaamu Yàlla, c'est un principe de redevabilité. Benn, ndax Yàlla moo la defal, moo la sàkk, defal la lu baax, nga war ko delloo njukkal. Très bien. Yàlla boo koy delloo njukkal, il faut que nga xam Yàlla lan la bëgg nga defal ko ko. Sa wayjur boo koy delloo njukkal, il faut que nga xam sa wayjur lu mu bëgg. Boo ñëwee na nga xam ne sa wayjur bii daa bëgg dem aji Màkka, nga ni ok, dinaa ko jëndal billet avion pour mu dem aji Màkka, mais doo ko jëndal billet avion pour mu dem Rome ji ziyaare ji chrétiens yi, parce que xam nga ni moom loolu neexu ko. Donc ça veut dire que yow boo demee ba xam le principe de redevabilité, que Yàlla moo la sàkk, def docc ci yow ay xéewalam, nga war ko delloo njukkal, jaamoo ko ko, il faut que nga xam Yàlla lan la bëgg. Yàlla nag li mu bëgg loolu kumpa la, kenn mënu koo bët. Moo tax Yàlla di yónni ab yonent di ko xamal lan la bëgg nit ñi di ko def. Yow da ngay comprendre déjà principe boobu, nga xam kon lan moo tax ñuy soxla dalil pour xam lan la Yàlla bëgg. Beneen bi boobu, même tarixa yi ñoom dañoo contradiction seen bopp, parce que tey xoolal wazifa, soo leen waxoon ni wazifa mën nañ ko def ñetti yoon ci journée bi, ñu ne non non, bidaa la, pourtant astaghfirullah la, la ilaha illallah, julli ci yonent bi. Est-ce que tey mën naa ñëw wazifa ma def 250 la ilaha illallah au lieu de la, non non, 250 moom baaxul, mais 100 moo baax. Ah bon? Mais ça c'est extraordinaire. Est-ce que lazima dañ ko war a def individuellement wala dañu war a def mbooloo, def ko à voix haute? Pourquoi? Parce que Yàlla ne wazkurullah kasira. Ah non non non, wazifa moom da nga koy def individuellement, waroo ko def mbooloo. Boo ko defee mbooloo baaxul. Da ngay dem ci rimaax bu Omarul Fuuti, wallahi alazim, mu ni képp koo xamante ni dangaa jël benn zikr ay azkar di ko def, te yow da nga ñëw rek jël ko nii di ko defal sa bopp, nee na du la jëriñ dara. Lu dul Da ngaa dem ci sëriñ mu jox la ndigal.
D'accord.
Wala ma daaneel, lu dul da ngaa dem ci sëriñ mu jox la ndigal, même bu fekkee tur Yàlla la, dalay sànq te doo yegg ci Yàlla. Yow xoolal contradiction boobu, ñoom ñuy bañ tarixa ci, ñuy bañ bidaa ci biir tarixa, ba pare ñëw di naan ñu ne lii bidaa bu rafet am na. Kon vraiment.
Macha Allah, temps bi jeex na daa mel.
Dafa bëri quoi. Barakallahu fikum, xam naa léegi ma wàcc incha Allah. Barakallahu fikum.
Jazakumullahu xayran kasiran. Léegi dafa mel ne ci Seydina Alioune ci lañ war a ñëwaat, bu fekkee da ngay jox Rafiq.
Parce que da jox comme dafa am lu mu war a tontu ci li Habibullah daf ko interpellé.
wala bu fekkee
Waa bu Cheikh Baye pare ma ñëw.
Ah d'accord, bismillah Cheikh, waaye ginnaaw yow la may.
Maa ngi jaajëfal mbokk yi bu baax. Xam naa Habiballah, li tax ma waxee noonu, dama leen a topp ci seen logique yéen, waaye bu fekkoon waxtaanu usul la ak ñoo xamante ne ni xam nañ xawaidu usul yi, konoon waroon nañoo xam waxu imaamu Shafii gi mu wax ne al muhdasaatu fi diini nawaani. Xam nga doo fi bàyyi waxu imaamu Shafii ñëw di topp waxu Habiballah bu naan la bidaa bu rafet amul. Bu doon waxu usul la ñuy wax, danañ xam waxu Izz ibn Abdusalaam bi xaaj bidaa. Bu doon waxu ñu xam usul la ñuy wax, danañ xam waxu imaamu Nawawi. Bu doon waxu ñu xam usul la ñuy wax, danañ xam waxu borom xam-xam ala mamaril usuri wal azmina, ñi doon xaaj bidaa ci ay xaaj yu baree bari ba dugal ci téere yi ñuy bind ak xam-xam yi ñuy fent ak ñooñu noonu ñëpp. Man mënumaa gëm te duma gëm ne Ibnu Taymiya wala Habiballah wala Ahmed Lo wala Saleh Fawzan ñoo gën a dégg ñooñu diine, ñoo leen gën a xam diine. Loolu mënuma koo dégg. Moo tax nag boo ñëwee fekk ay nit di wax ci seen logique, da ngay wàccee niveau bi pour nga mën a tolloog ñoom, ñu mën laa dégg. Comme yéen da ngeen ne bépp bidaa réer la, te seen taarifu bidaa bi ci boppam bidaa la ci bidaa yi, maanaam taarif bi du ne yonent bi moo ko def. Logique bi laay waxee ngeen pour ngeen mën a dégg. Maanaam tey boo ne principe bu bidaa, bidaa dafa am principe, yaa ko wax léegi nga ne bidaa dafa am principe, principe bi mooy il faut nangam. Li nga wax ni yonent bi waxu ko, sa waxu bopp la. Kon bidaa la ci bidaa yi, parce que dugal nga ci diine lu Yàlla ak yonentam waxul. Mooy dugal nga ci diine taarifu mbir boo xamante ne tënku nga ko te Yàlla ak yonent bi waxuñ ko. Fan la yonent bi defee taarif bi? Boo ko amee rek indil ñu ko, ñun tey tey ñu topp la ci loolu. Li ngeen ñiy sant moom la ñuy def, mooy nañ nekk ay littéraliste, topp mbir yi littéralement. Nañ dem ci logique boobu noonu. Léegi bu fekkee nag da ngeen a nangu ne mbir yi mën nañ koo déggee esprit bi, mën nañoo déglu borom xam-xam yi, fa marhaban bil wifaaq. Boobaa ñu ubbi téere yi nag ne leen imaamu Shafii moom moo ñu mag ñun ñëpp te wax na ne bidaa ci diine xaaj ñaari xaaj la. Seydina Omar def na dara tuddee ko bidaa. Bu fekkee da ngeen a gën a dégg Seydina Omar diine, bismillah, saxiixul Buxaari la. Bu dee da ngeen a mën a dajji Buxaari, bismillah. Saxaab yi diw def na nangam te yonentu bi santul ko ko woon. Saxaab yi diw def na ab jaamu Yàlla, yonentu bi sant ko ko woon. Seydina Bilal daana def ab jaamu Yàlla bu ko yonentu bi santul woon. Seydina Ousmane yokku na noddu ci juma, ci julli ajuma, yonentu bi sant ko woon. Maa ngi jéggalu ci li may waxee mu gaaw parce que temps bi moo gàtt moo tax. Maanaam ñi indi leen 100 000 mbir, da ngeen di téye kurus di compter ba 100 000 yi mat, ñi tegal leen ci yoo xamante ne ay saxaaba ak ay taabiin ak ay atbaaw taabiin ñu ngi ko doon def. Omar ibn Abdul Aziz: tuhdasu linnaasi aqdiyatun ala qadri ma ahdasuhu min al fasadi. Yonent bi sant ko ko woon, yonent bi wax ko woon. Te ahdis mbir yooyu mu daan ihdaas, léeg-léeg am na ci loo xam ne ci mbiru diine la ak ci mbiru contrôle ni nit ñi di jaamoo Yàlla. Bu dee loolu ngeen bëgg, fa marhaban bihi wa sahlan, ñu jàpp bis ñu dem ci loolu. Waaye bu ngeen bëggee wàccee niveau bi nag, maanaam baa ukum tajuru seen, waaye baa u xayrukum laa tajur. Bu ngeen ñëwee naan noo bidaa mooy ci jaamu Yàlla yi kese, waaye aada yi duñu am bidaa, jëmmi régalu usul boobu bidaa la ci bidaa. Yonent bi xamul woon xam-xamu usul, jàngalewu ko. Fan la yonent bi jàngalee qaayida usul boobu? Fan la saxaaba yi jàngalee qaayida usul boobu? Naan al aslu fi l ashyaai al ibaha wal aslu fi l ibadati at tawaquf. Fan la ko yonent bi waxee? Indil ma texte bi. Utaalibukum bi dalil baynana wa baynakum al adillatu wal kutub. Ban aaya alquran moo wax loolu? Ni ngeen ñi laajee ci gàmmu ne nañ leen indil dalil, qaayida usul bi fan la ko yonent bi jàngalee wala ban saxaabi? Amul. Kon yéen daal dagan na ci yéen ngeen indi qaayida bu leen neex, fent règle bu leen neex ne usul ñoo ko wax, muhaddisu ne ñoo ko wax, fuqahaa yi ñoo ko wax. Di lekk ba saxaaba yi, ki mujj génn àdduna ci saxaaba yi, bi muy génn àdduna qaayida boobu amul woon. Waaye ñun suñ dajalooyee di màggal yonent bi, ngeen ñi laaj texte. Kullu ma laa yambaghi li tandari laa yambaghi kaza li ghayri tandari, nii la ñuy waxee. Voilà. Léegi nag bu ngeen nangoo ne yéen a ngi def seen xeetu bidaa yu ngeen rafetal, commencé ko ci seen xiyaamul layli bi ngeen di def ci 10 guddi weeru koor yu mujj yi, di wàccee kaamil bi yëpp. Yonent bi mësta wàccee kaamil alxuraan yëpp ci benn ci julli weeru koor. Amul benn saxaaba bu ko mës a def, taxaw di jàng seen xunuut boobu noonu, su dee si di jàng di jooy, ñëpp di jooy. Ci bilaadul xaramayni lañ koy defee. Yonent bi mosu koo def. Waaye nangu ngeen ne loolu yëpp mën na nekk. Bind ay téere xam-xam, bind ay règle xam-xam, xadis mawdu mooy lii, xadis saxiix mooy lii, xadis daif mooy lii. Benn saxaabi doo ko yee laaj ko lan mooy xadis chaz, mu ne la xadis chaz mooy lii, xadis munqati mooy lii, xadis mursal mooy lii. Waaye loolu bokkul ci bidaa pour yéen.
Léegi yéen li bokk ci bidaa mooy suñu tariqa yeeg suñu gàmmu yeeg suñu màggal yi. Donc il faut ñu wàccee niveau bi pour doog a mën a wax ak yéen. Waaye wallahi bu ngeen yéegaloon niveau bi, am nañ niveau bu ñu mën a yéegal pour ngeen ñu mën a déggante. Léegi nag bu fekkee loolu yëpp amul, nanguwu leen lii, nanguwu leen ne seen jumaa yi ngeen di rafetal bidaa la, nanguwu leen ne seen xutba yi ngeen di firi ci olof bidaa la, nanguwu leen ne seen conférence yeeg seen séminaire yeeg seen kii bidaa la, kon lu tax yéen ngeen bëgg ñun ñu nangu ne suñu gàmmu gi bidaa la? Xoolal, ñun dañoo wax ne jaamu Yàlla yi nit ñi di def dafa am ñaari catégorie. Dafa am loo xamante ne sharia, maanaam ashariu muy Yàlla wala yonent bi, moom moo lay jox kayfiya, jox la kamiya, jox la waxtu, jox la zaman. Te loolu mooy faraid yi. Màkka nga koy defee muy aj Màkka ci waxtu sàngam, Ramadan ngay woor ci waxtu sàngam, julli juróom ngay def ci waxtu sàngam. Loolu mooy li la Yàlla di taxdiidal. Xadis yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ci Mustadrakul Xaakim ak ci yeneen téere: inna Allaha farada alaykum faraida fala tudayicuha wa xarama alaykum ashyaa fala tantahikuha wa taraka lakum ashyaa min gayri nisyanin walakin rahmatan lakum fala tabxasu anha. Waaye mu am ci jaamu Yàlla yoo xam ne dañ la digal principe bi, bàyyi la kayfiya bi, nga def ko noo ko bëggee. Amul kenn ku la wax ne ci bis bi soo amee énergie ak jot ak wér-gu-yaram boo mënee julli 100 000 raaka bul ko def, te yonent bi mosu koo def, benn saxaaba mosu koo def, te soo ko defee baax na, amul kenn ku la ko tere. Léegi nag jaamu Yàlla ci gàmmu, jaamu Yàlla ci gàmmu laa waxuma diine gàmmu, waaye jaamu Yàlla ci gàmmu, bu la Yàlla ne wafaalul xayra, nga jàpp ne yow toog dajaloo teg nit ñi jàngal leen dund yonent bi, loolu mooy yiw. Bu la Yàlla ne yonent bi wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak ba aaya bi jeex, yow nga gis ne boo defee loolu ci yonent bi mooy baabi awla, amul ku la ko mën a tere. Habiballah, ku la koy tere kooku mooy indi dalil, ku la koy tere kooku mooy indi dalil. Waaye nag bu fekkee nit dafa ñëw ne julli tisbaar bi Yàlla réglementé codifié ko nekkatul ñaari ràkka, nekkatul ñeenti ràkk waaye ñaar la, wala nekkatul ñeent waaye juróom-benn la, kooku day soxla indi dalil. Amuñu problème ci loolu. Ñaata saxaaba nga xam ci ay mbir yoo xamante ne Yàlla ak yonent bi dañ koo boyaloon, ñoom ñi defee ko niñ ko déggee? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sayyidatuna Aïcha waxul ne julli guddee mësta weesu 12 rakka. Sayyidina Omar moom ñaata la daan julli? Du 23. Lu tax roy yonent bi ci loolu? Ñaata saxaaba nga xam ñu daan julli ñii 26, ñii 50, ñii nangam, ñii nangam, ñii sax benn lañ daan julli? Saxiixul Buxaari, Muawiya ibn Abi Sufyaan benn rakka la daan witare, yonent bi mosu koo def. Donc bu leen jàpp naan ay nit ñi dañoo wàccee niveau bi, dañoo wàccee niveau bi parce que yéen seen niveau bi ngeen di waxee foofu la toll. Moo tax il faut ñu terre à terre ko ak yéen. Mais Yàlla xam na ne bis bu ngeen décider pour ekkati niveau bi, danañ leen fekk si loolu, ekkati leen niveau bi, ngeen xam ne ñun xam nañ li ñuy wax. Gis ngeen bidaa bi ngeen di wax ni dañ leen bañ a sonal ci ay baxs rek, ndax xam nañu suñ ci duggee ngeen am problème. Mais dëgg dëgg bidaa mooy bidaa ci aqaid yi, ay qadari yi ak jahmiya ak salafiya yi, loolu mooy bidaa. Waaye du cosaanu diine bi nga xamante ne mooy tasawuf bi yonent bi doon dund ak asxaabu suufati. Sama mel ni temps bi jeex na, maa ngi jégalu.
Passe décisive, passe décisive.
Ay co Seydina Alioune, man salafa yi dama leen a gisul, dama bëgg ñu yëg.
Maa ngi ni salafi la, man dama bëgg a wax Habiballah la àndal salafi.
Yunis, yow match bi jeex ba salafi si gañ nga wax passe décisive, xanaa yow fooy dugal?
Ginnaaw kaay lay dugal, nañ ma may ma sof même 2 minutes, 2 minutes ba bëriwul de, man damay tëddee nii sax. Cheikh Baye li mu wax moom kenn mënatu ci teg dara daanaka, xam naa dañuy kii rek.
Yow ab xawaarij nga de, xaw ma ab xawaarij xaw ma.
Duma takfir kenn tey moom duma takfir kenn, yëguma ko takfir.
Waaye ñëwal, maa ne al 2 minutes mu gaaw.
D'accord, léegi man li ma xamoon ci salafiste yi, li nga xam ni mooy seen slogan mooy alquran wa sunna bi fahmi salafil umma, maanaam ci compréhension wu salaf. D'accord, ci compréhension wu salaf, loolu ngeen di wax ni moom ngeen di jëlee seen ay atte ci diine. Donc nekkul ni benn Habiballah mooy ñëw wax ñu lim dégg ci xadis bi, wala yenn gars yi ñoo ñëw wax ñu liñ ci dégg ñu jàpp loolu. Non, ci salaf yi dañuy dellu, ñooñu dañuy xool seen dégg-dégg bi ñu am ci masala bi. D'accord, ñu dellu ci salaf yooyu noonu, ñu gis ku ñuy wax imaamu Shafii, moom mu xaj bidaa ni am na bidaa bu baax. Waa Shafii moom dégg-déggam bi dañ koy jël sànni ko ci mbalit mi, wala salaf yi tànn sa bu la neex la. Ñu dem ci Seydina Omar ibn Khattab, gënoo koo xam sharia, gënoo koo dégg arab, gënoo ko xam ne yonent bi daan na dajale jullit ñi ñu julli guddi weer koor, mu boole leen ci ginnaaw benn imam ba pare wax ni'matil bidaatu haadihi, utiliser baatu bidaa. Nga ne ko Seydina Omar, yow mii déggu arab dëgg-dëgg, Lii bidaa lugawi la, te moom pourtant ci diine la doon wax de. Nga ne ko déggu arab dëgg-dëgg de, yow Seydina Omar da ngaa dese dégg arab, man Habiballah mi juddoo Kajoor maa la gën a dégg arab. Lii kon bidaa lugawi la, ni nga ko waxee moo xaw a maladroit. D'accord, kon salaf boobu moom jëfam jooju dañ ko jël tàbbal ko ci mbalit ma. Ba tey tànn sa bu la neex la ci salaf yi. Ñu dem par exemple ci Ibnu Mas'ud, gis ni bu daan jàpp day jàpp maanaam bay weesu dojor bi, te mbir la moo xam ne daf ko daan làq. Ñu ne déedéet, maanaam loolu noonu ba tey bidaa la, man su ma ko defoon tey nga dem ma bidaa la. Ñu demoon tey gis par exemple moom benn jour mi ngi doon défendre ak mi ngi doon débattre ak Xaadim Njaay, xaw ma lu ko Xaadim Njaay waxati woon ci benn jëf bu Muawiya ibn Abi Sufyan doon def, mu nangu ne loolu bidaa la, te bidaa chariya la, maanaam bidaa la ci mbirum sharia. Donc moom tabdi na Muawiya ibn Abi Sufyan, moom Habiballah bu fekkee rétracté wu ci, maanaam tabdi na Muawiya ibn Abi Sufyan. Ba pare waxoon ni salaf dëppoo wuñu woon ci maanaam dëppoo woon nañ ci ni bidaa lu bon la, mais am na ñoo xam ni maanaam umpale woon nañ ko bay tàbbi ci yenn mbirum bidaa yi. Loolu aussi dafay posé waat problème que nañoo def ijmaa ci mbir moo xamante ne nii comprendre uñ ko. Loolu yëpp ay problème yu bari la. Léegi kon maanaam dégg-déggu salaf bi ngeen ñuy woo, maanaam nu ñuy def ak moom tamit, ndax ñun dañuy dem ci salaf gis fa ñoo xamante ni dañuy wax loo xamante ni day contredire yéen li ngeen ñuy wax. Ndax damay jël waxu imaamu Shafii ak waxu ak jëfu Seydina Uthman ak waxu Seydina Omar ak ñeneen ak ñeneen ci salaf, wala waxi Habiballah mi juddoo Kajoor laa jël? Loolu mooy problème bi. Loolu mooy problème bi. Dégg-dégg bi ngeen ñuy wooyee, soo leen demee ba mu retourné wu contre yéen, da ngeen koy jël tulli ko ci fenêtre bi, dañuy jox seen ay dégg-dégg bopp. Amul ñu gën a waroog salaf salafiste yi, amul ñu gën a waroog salaf salafiste yi. Salaf nangu woon nañ di wuute ci diine, yéen nangu woo leen a wuute kenn ci diine. Boo wuuteeg salafiste yi, soit mubtadi nga, soit zindiq nga, wala nga nekk yéefar. Kenn mënul comprendre la kii yi ngeen ne teg. Donc franchement daal yëf yi dina xaw a doy waar quoi. War ngeen a xoolaat kii yi ngeen nekkee, parce que caaxaan yi dafa bëri quoi. Billaay maa ngi tëdd xam na.
Jërëjëf sëñ bi mis li nga lëntal leer na, lëntal ngay lënt yu leer a leer a leer, macha Allah. Seydina Aliou daa mel moo waroon a kii.
Ma ñëw am lu ma kii tuuti ah.
Balaa Sidi Ali di wax, man damaa bëgg dem, xam nga lu tax? Parce que
Déet Habibullah, yow nag maa yow doon waxtaan, ma déglu la bi
D'accord, mais xam nga en fait sama problème mooy gis nga actuellement su ma waxoon 5 minutes, yéen vous êtes sept, bu ngeen jëlee kàddu damay toog 35 minutes di leen déglu, di noter ay questions, du ma ko mën a du am équilibre daal.
Non, mais man moom da nga maa war a déglu parce que déglu naa la nga wax ba pare.
Boo ñëwee yow Habiballah, yow léegi boo Habiballah affaire bi ñëwaatee ci yow dañ lay yokkal sa temps.
Non, xoolal, non, instant dafa gudd, 23h07. Man en fait li ma bëgg mooy, c'est-à-dire que mënumaa wax 5 minutes, après ku nekk jël 5 minutes, ma xoolaat 35 minutes.
Su ma waxee nga dem, su ma waxee nga dem, amul problème.
D'accord, léegi dama bëgg wax rek, yow soo waxee damay dem, parce que actuellement lii moom du ma ko mën vraiment.
D'accord.
D'accord, dafay
Ma ndawtal de bala ngaa def.
Jërëjëf.
Bëggoon naa ci sànni as ndawtal de.
Alxuraan ak sunna recommencé waatal.
Yow pare ñu géewal ñu maag yow, dégg nga, loolu moo gën say ndawtal.
Alxuraan ak sunna recommencé waatal. Jërëjëf gaa ñi, seen njanj yi ngeen jan seen bopp.
Seyna Ali, maa ngi jégalu de. Seyna Ali, maa ngi dégg. Rafiqul Kitaab, yow laa yëpp. Rafiqul Kitaab, maa ngi lay ñaan sa place une minute. Seyna Assane, Seyna Ali, Seyna Ali li ma naan kii rek, Seyna Ali, Rafiqul Kitaab lay ñaan place am une minute rek, s'il vous plaît, s'il vous plaît, dama la koy ñaan rek, incha Allahu taala. Waaw, li la sëñ Xaadim.
Ma wàcc rek bu dee.
Non.
Kii damay dem parce que man damaa yéegoon am lu ma bëggoon a leeral rek, mais après damaa gis ne gars yi dañu maa
Non, xoolal rek une minute, Yàlla xam ne une minute rek, incha Allahu taala. Léegi bu ko defee.
Kii garaaw damaa yéegoon pour commentaire, mais comme kiiwul.
Sëñ Saliou wàcc na sax, sëñ Saliou daanu.
Bàyyi ma dem.
Non.
Li ma bëggoon leeral sax, yaakaar naa ne Xaadim bi yéeg dina ko leeral.
Sëñ Saliou wàcc na, sëñ Saliou wàcc na.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi tuub de, maa ngi tuub, maa ngi tuub de. Man de 3 secondes moom, 3 kii. 3 bar moo des sama waaw, 3% bokk la moo des sama batterie bi. Waaw, léegi maa ngi xam naa maa ngi nuyu gars yi baax yëpp, nuyu si Habiballah. Sama waa ji, bàyyi leen jàmbur nag.
Balaa nga fiy lëntal, yàlla na sa portable fay balaa nga fiy lëntal.
Si Habiballah, waxuñ ci mawdu bi de.
Li may wax isaa bi damaa nekk di dawalaale, moo tax maa ngi ziar gaa yu baax yëpp. Léegi Sëñ Ferman, maa ngi lay ziar. Xam na dafa am lu tax ñu yéeg man ak Sëñ Firiman, loo xam ne ajuwut ci mawdu bi, ci leneen la. Moo tax une minute wala 2 minutes ñuy wàccaat léegi. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, mooy na ngeen xam ne xas ak Rafiqul Kitab ak Sidi Ali ak Khalil Rahman ak ñëpp, maanaam fan yële ci ginnaaw dafa am ay mbir yu fi jaaroon, ay coow yoo xam ne la ko waral mooy ay tarxiis ci ay masala. Ñi daal di réagir. Man nag dama bokkoon ci kuréel bi nga xam ne dañoo am fiiraange ci lislaam daal, dañoo jàpp ne lépp luñ gis ne tarxiis la, tarxiis ba yemut ci ka nga xam ne moo ko wax, waaye daa xëy na daa jàpp ne lii bu ko bàyyee noonu mën naa réeral ñu bari, ba tax mu di ko leeral. Loolu xëy na juróon na ay coow ba ñu bari jàpp ne Xaadim Njaay daa jàppal ñenn ñi. Allo.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Yéen a may dégg baax?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Xaa mbaam ngay dawal, sëriñ bi.
Lépp ak Habiballah la. Habiballah yi waroo woon a ñaan de, yow tamit nag looy ñaan
ak lakkum lay dawal, mu ngi ci kafe gi. Nee na mu ne ak lakkum la yor.
Daa mel ne ak mbaam ngay dawal, mbaam.
Habiballah waroo woon a ñaan de. Si Xaadim sa
Xaar wala ak lakkum ngay dawal.
Kii bu warta woon a daw de. Oh, te ñoom ñaar ñëpp tëj nañ nag, ndeysaan.
Ñaani Balla Diop bi.
Sëñ Habiballah, sëñ Habiballah tamit nag, sëñ Habiballah tamit, sëñ Habiballah yow.
Lii la olof naan ndokk ndokk.
Léegi man damay ndawtal wala Seydi Ali mooy ñëw.
Waaw, comme dafay wàcc.
Waaw.
Maa ngi jaajëfal mbokk yëpp ci commentaire yi. Firiman, du ma guddal.
Léegi Sidi Ali, Sidi Ali, maa ngi jégalu de. Léegi comme si maa ngi jégalu bu baax Seydina Sidi Ali. Léegi comme mbokk yi nga xam ne suñu Xaadim, xam naa peut-être li mu doon wax waxtaan nañ ci te Yàlla dogal na, alhamdulilahi rabbil alamin. Peut-être fi mu nekk dafa mënta wax, waaye li mu bëggoon a wax mooy que ne jàppalul kenn lenn, rawatina magam ji di Cheikh Baye. Bu kenn jàpp ne jàppal na ko lenn, wala boog am na benn bët bu mu koy xoolee lu dul bëti mag ak bëti borom xam-xam. Bu fekkee ne léeg-léeg Yàlla dogal na ñoom ñaar ñu wute ci masala, wute ci masala la yam, waaye wute googu doxul ci seen biir, maanaam doxul ci seen biir xol.
Xaaral ma jëlaat leen kon, xaaral ma jëlaat leen ba xam.
Wala kenn di jàppal ma dem. Sëñ Xaadim rakk la ci Cheikh Baye, Cheikh Baye mag la ci Sëriñ Xaadim. Ñoom ñaar bu fekkee ne am na lu dox seen diggante, wuute ci masala la rek, kii gisee ne, kii gisee ne la. Te loolu yaakaar naa yaatu na lool ci tasawuf, ndax maanaam ci tasawuf yàgg nañoo gis ku bind ba noppi moroomam jël ko di ko tontu, wala ci masala moo xamante ne gis na ne ñoom ñaar ànduñu ca, kenn ki waxee jaar nii, kenn ki waxee jaar na le. Kon ñu xamee ko noonu, du loo xam ne dañuy jàppalante wala dañuy kii. Wax dëgg fa Yàlla, yaakaaruma ne kenn ci ñoom ñaar jàppal na moroomam loo xam ne lu safaanu la. Kon wax dëgg Sëñ Xaadim mooy rakk, te it la ko taxoon a yéeg mooy xam ne cërub rakk la, sëñ Cheikh Baye magam la, te it yàgg naa joxe référence jëmee ci moom, yàgg naa wane itam ab liggéey bu muy liggéeyal tasawuf, te wax dëgg fa Yàlla liggéey boobu lu am solo la. Kon bu ko defee rek ñu xamee ko noonu, incha allahu taala. GLP4 officiel, Yàlla na la Yàlla defal tawféex te defal la taysir. Sànq ba léegi maa ngi lay gis nga am bàyyi dàgg sant, jërëjëf. Yàlla na la Yàlla defal tawféex te defal la taysir. Ñun ala gàmma gàmmu de, dañuy gàmmu dem soob na Yàlla ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci waxtaan bi ñuy waxtaanee ba xam gàmmu bidaa la wala du bidaa, ci la ñu Yàlla defalee lii. Yàlla nañu Yàlla ko bidaa bi Yàlla na gën a sax, gën a yàgg. Bu ko defee ñuy gën a jëm ci kanam ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.